Léegi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah ya Hamza al Wahabiya, bismillah.
Dama xam ne panel bi interrogatoire la, xam naa loolu, waaye parce que jubluwaay bi dama xam ne sax sellul déjà, parce que ñëw pour discuter ji daal bëri na fi. Léegi li si des mooy lan? Ma tontu question bi waa ji indi. Docteur Lo, lu ma ci livre boobu, li ma comprendre, dafa wax ñi gëm wahdatul wujud, te bu ma comprendre wahdatul wujud mi nga xamante ne dañoo gëm naa ma lépp Yàlla la. Loolu la wax ne ku gëmee, ku gëm loolu nag, am na benn exemple mu indi sa benn téere boo xamante ne benn waay moo ko bind ci biir kii bi, exemple boobu la indi. Kon loolu bu waxee loolu, man mën naa jàpp ne ñi nga xam ne dañu lépp benn la, kooku kañ amul frontière, amul interdit. Man fa laa dégg wax ji.
Yow mën ngaa liir Mas ngaa liir wax, mas ngaa liir wax ji.
Ah. Kii mu ngi koy lire fii démb di démb mu ngi koy lire. Seexu naa mu ngi koy lire démb fii. Benn phrase bu mu lire foofu. Waaye déglu ma, waaye déglu ma, liiruma livre bi.
Waaw wala
Mais dégg naa ñu koy commenté. Damay dégg.
Dégg rek nga ci am.
Te Seexuna mi dégg naa ñu ko commenté, toog naa ñu expliqué. Te en plus même Seexuna mi démb lu mu lire fii, phrase bu mu lire fii démb, Seexuna lu mu lire fii démb.
Waaw, am nga téere bi?
Déedéet, da yow yaay lire kañ, man kañ yow man yow yaay lire kañ, lire rek, boo liiree kañ après nga wax. Mais dama bëgg comprendre démb li nga wax yi démb, c'est très clair. Ñi gëm wahdatul wujud la wax. Bu dee yéen da ngeen gëm wahdatul wujud nag, c'est pas un problème.
Ba xoola titre bi foofu, loolu yow yaa ngi wax ci beneen masal fi mu ne nii.
Non, loolu la wax démb de. Cheikh loolu la wax démb. Gëm wahdatul wujud.
Xaaral.
Fi ma tiim nii rek, fi ma tiim nii rek, affaire karaama lay wax. Nee na am na wàlliw boo xam ne nii suy dóor ab ay mbindaanam wala muy dóor ab kii, ab surgaam, awraw yi lay yokk ba mu toll ni mbagg mi mu ko koy dóoree. Loolu yow loo ci wax? Mu ngi nii: wa aaxaru yajidu xaadimahu bi ixlili nafsihi, awraam lay dóoree mbindaanam baxda an maddahu fa taala tu.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
301, volume 2, 301. A xoola, am na beneen sax mu ne wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii yajru safinatan axasaxal waxlu bi xusyatayhi, ay xuuram lay jël di ko téye gaal gi, bu dee gaal gi dafa, astaxfirullah, di ko ñoddee gaal, ay testicule am. Ngeen baal ma ci wax.
Lii du ay wax yu mu toxal.
Waaye bu luy léegi bu ma
Non, damay laaj damay laaj rek, du ay wax yu mu toxal.
Kese.
Ba man mënuma gis kii bi carrément, mais ay manipulation la, docteur Lo.
Voilà, léegi ni koy gisee laa koy gisee nii, wa aaxaru gi.
Booy commencé fii phrase commencé wul fii, da ngay commencé ci bi paragraphe bi fu mu commencé kañ. Fu mu commencé.
Fii.
Xam nga dafa am maanaam booy lire texte, dafa am fu mu commencé ak thématique bi fu muy développé foofu li ne maanaam.
Karaama lay wax nii nii: wa min ahjabi karamatihim al mudawwinati fi haadihi al asfaari maa yataxallaqu bi xayaatihim al xaasa. Nee na li gën a yéeme.
Ne yow maanaam Ahmed Lo.
Am nañ ko. Waxal ci yar ak dal.
Saagaw ma di may saaga.
Nit kuy wax yow kii de li liir am mbir na nga naan ko da ngay fen.
Waxuma saagaw ma ko de.
Kii kan mooy tëj sama micro? Kii Ahmed, kii Cheikh Ibrahima Fall mooy moroom bu mu naan kay ay da ngay fen. Yéen ñii bu fekkee dañuy jaay affaire réew da ngeen leen ñu bàyyi ñu wax leen dëgg. Fii nekk leen benn wax bi sa bu fii yéeg nekk leen ay nit. Ahmed Lo mënul fen fenam yu tooy xep ñu leen koy leeral ngeen du ngeen déglu, loolu mënul nekk. Yow jàngoo jongoo say mbokk jànguñu da nga war a déglu.
Gis ngeen mu ngi noonu de li ngeen di bay mu ngi noonu de Mu ngi saaga di wax lu ko neex ngeen bàyyi ko ci kaw panel.
Mais yow da ngaa war a déglu kii xamal la yow Xamoo, yow xamoo, yow da nga xam.
Ni ngeen ñuy wàccee noonu ngeen war a wàccee kii di wax nii.
Non, yow da nga xam.
Dafa war a noppi, dafa war a noppi.
Na na noppi Yow nga liir.
Jaw, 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 jaw.
Am liiroo
Jaw, kii bu ko topp ci ay waaw, bàyyi ko ñu wax jaw.
Non, mais warul ay waxu warul wax ay da ngay fen ak affaire yooyu luy loolu.
Jaw ba Non, graaw, bu ko topp ci ay pexem. Man ñii maa leen gën a dof fuuf, mais dama leen di bàyyi.
Léegi Sëñ Abay, tëjal micro moom, tëjal micro am, sëñ Ibrahima Faty daal di liir.
Ata bismillah. Waaw.
Waaw, mu ne wa min ahjabi karamatihim al mudawwinati fi haadihi al asfaari maa yataxallaqu bi hayatihim al xaasa. Nee na boo demee seen téere sufiyanke yi, dañ koy nettali ay karaama yu yéeme. Par exemple, fa najiduhum masalan yatahaddasuuna an waliin makasa arbaina sanatan lam yakul walam yashrab. Wali bu toog 40 ans lekkut naanu. Xam nga lii.
Mu ne waxaan aaxara, am na keneen koo xam ne nii yanaamu 17 sanatan, 17 ans to nelaw na ko, su ma yaqumu li yusalliya bi wudu'ihi allazi naama alayhi. Nga xam ne lii masala fiq la, waaye wax dëgg Yàlla lii du karaama. Nga yeewu 17 ans nga nelaw ko, yeewu rek kàbbar julli te njàpp ma nga doon nelawee. Xam nga ku nelaw ba yow sa njàpp toj na. Lii loolu lépp, lii ana ban karaama la? Lii ban karaama? Ay fen kese la. Wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii, oh, delloowaat ma, bu amee ku yéeg rek dama dem petit écran. Mu ne wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii yaqulu li asaaw, dafa day fekk ab bant bu taxaw, mu ne ko kuuni insaanan, nekkal doomu aadama, fa takkoonu insaanan, mu nekk doomu aadama, fa yursiluha, mu yónni ko, te toq di lawal xawaaija, mu fajal ko aajo, maanaam mu ne ko demal, demal doxal ma mission sàngam, su ma taxawadu kama kaana, après mu delluwaat nekk bant. Maanaam bu bëggee yónnee gisul kenn, bu bëggee yónnee gisul kenn, ab bant lay woo rek ne ko kaay nekk doomu aadama, dem kaay mu yónni la. Donc gis nga, waa aaxaru yaqulu li xasaaw, ab bant lay fekk ne ko kuuni insaana, nekk doomu aadama, après mu yónni ko, dégg nga, fa tokkooni insaana fa yursiluha tuqdi lawal xawaaija, après su ko yónnee ba mu ñëw, su ma taxawadu kama kaana, mu nekkaat bant.
Mu defaat ko, mu nekkaat ab bant.
Xoola lu bon li mu wax fii. Wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii lam yeddu xaleel xamaama, du dugg ci xamaam, mooy salle de bain xattu, maanaam du dem douche daal la bëgg a wax.
Dem wana daal, du dem wana.
Léegi xoola docteur ne xultu, nee naa man wax naa ne laxalahoo kaana yaxruju ilal xale, daan dem ci ginnaaw ngeer yi, maanaam comme que du dugg ci salle de bain, ci àll ba la daan dem di puubi. Te ay wàlliw lay waxal, ngeen baal ma ci wax ji ñaaw.
Ibra Faty, page bi ban page la?
Sëñ Ibra, am naa foofu benn laaj. Sëñ Xaadim, baal ma tuuti. Non, man li ma bëggoon sëñ Seexuna dimbali ma ci mooy boo xoolee ci paas bi, est-ce que docteur dafa foofu ay xata naa yoo xam ne ci ñaari baat yoon moo wa aqaru yaqulu li azaahu, ba pare mu teg ci ne
kuni insaana.
Kun kuni insaanan. Léegi lu ci topp?
Nekkal doomu aadama. Ah, fa takkoonu insaana no naa di nekk nit, après mu yónni.
Fa yursiluha la waroon a wax wala fa yursilahu la waroon a wax?
Fa yursilaha, fa yursilaha. Kuni insaanan fa takuna insaanan.
Fa yursiluha la wax.
Fa yursilaha lay doon, ndax yat leel mën naa ihtimaal kii comme jamaat la, mën naa dellu ci yi ñuy tuddee kii allati lati. Léegi damir ji mën naa nekk.
Waaw. Am na keneen koo xam ne nii bawluhoo am sawam te annahu xalib, dafa mel ni meew. Nee na kooku bu sawee day mel ni meew la. Xoolal.
Waaye nag li xasa sëñ, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, sëñ Babacar Diallo. Yaqulu li xasaaha, xam nga bu waxee li xasaahu, waaw, aw yatam xëy na mën naa nekk, mën naa damir ji mën naa dellu ci yatu, waa yatu sëriñ bi, mu dellu damir ji dellu ci sëriñ bi wax. Waaw, bismillah, kon neen.
Nee na koo xam ne nii sawam comme meew. Bilaay walaay, li kii lii rek a tax xale yi di saaga sëriñ bi. Mu ne wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii yajru safinatan axadaha al waxlu bi xusiyatayhi, ñaari ay xuuram, ñaari waay yoore yi, testicule moom lay lonk ci bato bi, bu bato bi cangee di ko ñoddee. Ay waay, xanaa kii ab ay waay. Mu ne wa aaxaru, am na keneen koo xam ne nii yajlidu xaadimahu, day dóor am mindaanam bi ihlili nafsihi, ci ab awraam, awraam lay dóoree kii bi. Man dafa fa taala tuulan ajiban, mu guddal ko ba mu gudd, xataa rafaahu ala katfihi, ba mu mën koo wékki ci mbagg mi, maanaam awra wi lay guddal ba mu gudd, mel ni ak rawaas, mu lonk ko ci mbagg mi. Xataa isa faraxa minal jaldi, su paree ci duma yi mu ko doon dóor, man xam naa ne dóor yooyu nan lañ dóor yi lan la war a doon. Aada ihlilihi ila ma kaana alayhi awalan, mu delloowaat awra wi, mu dellu ko nam jox, mu reesaat daal. Astaghfirullah, la ilaha illallah. Ay waay jël. Léegi Hamza, est-ce que mas ngaa liir lii yow, mas ngaa liir lii?
Waa léegi déglu ma nag, xam nga même bu ma ko liirul, dafa am loo xamante dafa am solo wax, da nga déglu bu baax. Man nag du ma di ci dara. Dama la ne des fois ci seen, boo demee seen téere yi, ku xam nu ñu bindee livre, bu ñu leen di cité téere, dañuy bind ay référence. Dem leen ci téere ngeen dem ci xool.
Demal ci Ibnu Taymiya, boo demee la mu wax ay fen la, Ibnu Taymiya waxut loola. Wala mu ne la demal ci Albani, boo demee la Albani wax da koo changé, jël waxi boppam. Docteur Lo day def loolu da wala loo xam ne nii da koy sàcc ba pare di ko cité ni moo ko bind.
Yow yaa koy waxal loolu parce que nekku fi de, yow yaa koy waxal loolu parce que nekku.
Non, damay ubbi téere bi, damay ubbi téere bi jox la référence bi mu wax, daal lay demal ca téere booba yow kay weddi ko rek.
Man gëw ma ne docteur Lo dina wax la, borom xam-xam la te am maandute, du def loolu di changer waxu nit, du ko def. Yaa mën a toog di ko wax kañ, parce que amul ku ko mën a.
Léegi ma indil la ko, léegi dama lay indil wax bi, indil la téere ba mu nekk. Léegi après nga xool, bu dee nit nga laa wax nga xoolal sa bopp. D'accord nga ci loolu? Xaar ma dem volume 1 bi, volume 2 bi la. Xaar yow kay di nga ma jaral ubbi taqdis. Volume 1 baa ngi nii. Sëñ bi, seen sëriñ bi li mu bind ay tooñ la, da ngeen ko war a nangu rek mu tuub.
Bind.
Waa li mu wax ne ban téere la dem.
Yow gisoo mu naan seen téere yi, xanaa bind fi référence yi kay. Yow kon boo xoolee livre, boo ko liiree war nga mu gis référence yi ci biir.
Xam nga la mooy sa problème doo mën
Yow mos nga bind livre? Est-ce que mos nga bind mémoire? Yow jàng ba àgg maanaam magistère war def mémoire. Booy cité nit da nga cité ba pare, boo ko cité da ngay bind référence yi ci suuf, nga ne ci livre bi laa ko jëlee. Loolu c'est très normal.
Mais maa loolu laa la wax ne moom da koy wax après mu dem ñu dem fekk mu nekk ay fen. Loolu laa la bëgg a génneel nii.
Non, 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 je suis désolé monsieur, am sorry, du noonu, docteur du def loolu.
Fa sàcc kay.
Ma ne ko docteur Lo, téere mi Taqdiisul Asxaas fil fikri salafi, yéen docteur Lo lu mu leen jaral?
Loolu mooy dëgg. Kii loo leen ko mën a andil gëmu leen, dégluwu leen.
Wax dëgg gëmuñu de moom.
Wan sosi docteur yi mu xam ko.
Jeex na tàkk rek.
Mënu leen toog fii.
Yaa ngi jaamihul karaamatul awliya bu Yusuf Nabhani.
Mënu leen teg fii di chargé docteur Lo te mënu
Waaw, nee na fa la ko jëlee de, nee na loolu nee na fa la ko jëlee de.
Maa ngi nii tiim ko, maa ngi nii tiim imla bu njëkk bi, imla al awwal 1 bi, maa ngi nii tiim ko, maa ngi ci safa 299. Li nga liir fii nii dara nekku ca. Maa ngi nii tiim ko, maa ngi nii tiim ko.
Léegi war ko loolu te docteur Lo nee na foofu la ko jëlee.
Léegi bu dee ne Yor nga jaamihul karamatil awliya, après nga ubbi ko ma war la.
Xam nga da ngaa yor loolu. Xaar ma ci génne jaamal karaama. Dama ko bëggoon a woon kay beneen sàcc gum sàcc téere yi sëriñam ak lu mu leen waxal. Comme que nag ay sëriñam lay waxal naka su dul noonu. Sàkkantuma laa beneen sëriñ. Dama lay ubbil mañ mool fata wax lu mu wax ne Ibnu Taymiya ko te Ibnu Taymiya waxul loolu, moom moo dagg wax ji changé ko wëlbati ko ngir rek dajj li mu bëgg a dajj. Docteur mi boo ko layalee da ngay faatu de.
Boo wax jëm ak kii wax Ibnu Taymiya bi indi nga wax nga liir ko ñu comprendre.
Baa di nga nangu rek.
Ibnu Taymiya da ndeysaan mooy moo.
Lii moom laa la bëgg a indil nii. Li mu wax ci côté tawasul yaa ngi tax may delluwaat sax ci téere yi, gëj naa koo xool. Faslu saani taqdi. Tey docteur loolu lu ne wax na ko lu ñaaw rek ndekete. Boo ko gisee ñu naan la dafa yaroo ak ay yara di ko. Xam nga ne lu yow xoola wax ju ñaaw ji. Ab bato nga koy ñoddee say xuur. Ngeen baal ma moom dama ko mënta waxee neneen waaye yoree la olof di wax, mais su ma ko waxee da ngeen comprendre.
La mais waxu ko wax du mu toxal la, nit moo ko wax mu jëlee ko ci téereem dugal ko ci téereem.
Ah, kii nee na la après sëñ seexu naa nga woon ko. Est-ce que en attendant may xool loolu doo ko taalal sa caméra? Voilà.
Enfin.
Man waaxu tawasul, waaw kay gis naa ko. 230, volume 2, 230.
Gis nga ko ah?
Waaw, wala nga ñëw rek en attendant.
Ñëwal, ñëwal pare, ñëwal pare.
Tey docteur bi. Docteur, yow kon comme que jàng nga tuuti sax ba xam ay référence, danaa la woon ndax loolu docteur li muy def noonu lañ war a def wala waruñoo def noonu. Tawassulu anwaahuhu wa ahkaamu.
Voilà, xoola fii léegi. En attendant, dama lay ubbil téere yi mu wax ne loola fa la ne, ak téere yi nga xam ne waxu ko, da koo sàcc, mooy yóbbu la foofa nga xool ndax kii lii muy def nii kuy baxs dina def noonu. Waaw kay, Majmuul Fataawa ngi nii bu Ibnu Taymiya, Majmuul Fataawa lim 1 bi, nee na li muy wax fa la ko jëlee. Dama lay liiral lépp, ñaar yëpp nga xool. Majmuul Fataawa ngi nii bu Ibnu Taymiya, xaaral ma yóbbu la page 1 nga xool. Yaa ngi gis nii Majmuul Fataawa Seexul Islam. Léegi après
Boo ko ubbee, sëñ Ibrahima Fall, jox ko moom mu liiral, mu liir ko moom, xam sa na ko liir.
Mën ngaa liir, mën ngaa liir.
Damaa bëgg a woon ñëpp, damaa bëgg a woon ñi ci live bi ñëpp pour ñu xam ne Hamza mi di laaj ay référence am ni laar la jàngul. Léegi boo ko ubbee, yow ubbi, jox ko paase moom mu liiral ko boppam.
Wallahi man nu mu kii mënuma gis kii bi ne bindi nii, Yàlla xam ne ko bu ko mën a gis mën naa ko, mais
Pourtant gaa yëpp koy gis.
Ko gis.
Moom bu ma tiimoon ordinateur kañ xanaa mën naa ko, mais yéen tim portable laa yor kañ kii c'est impossible. Liir nga wax rek ba pare ñu comprendre.
Mais xanaa yoroo ay téere yow? Référence yi ma lay jox mënoo caa dem. Ana Albani, wala at tawassulu anwaahuhu wa ahkaamuhu, nee na boobu ci la beneen bi nekk recherche. Voilà, bii moom xanaa di nga ko mën a liir sax, ndax daa mel ni dañ koo maas. Boole bii man bi num tudd am nga yaa ngi fi. Waa liiral lii lan la?
Tawassul, tawassul.
Waaw, tawasul ak tawasul, waaw. Lii di ci topp xoola anwaahuhu wa ahkaamuhu, Mohamed Nasiruddin Albani moo ko bind. Léegi dama laa bëgg a wax li
koy liir.
Bàyyi ko mu liir waay.
Bàyyi ko, bàyyi ko sëñ Xalil, ngir Yàlla, bàyyi ko mu déglu liir.
Daa yéex kat, daa yàgg kat, te olof nee na bu waaw yeexee rek déet la jëli. Léegi moom
Sawaay li xama li liiral après ñu discuter, c'est aussi simple que cela. Seexu naa mi li mooy tegul fenn. Waaw, moom ji daal ji daal rek, ji daal kese la fi nekkee.
Déet. Yow mi ñëw fii kay di jaay am xam.
Borom xam-xam du doxee noonu. Da nga humilité, wàcc sa bopp, xam nu mën a jariñe.
Waaw, léegi doy na léegi.
Yàlla xam na ne yàq yi na ma yàq man melu ma woon nii de.
Yow mi yaa wàccul Yaa xamul dara te nangu woo ko. Ñu sonal waay nga naan yi.
Léegi yow
Man de ñeewu ma leen seen xam-xam. Seen xam-xam amul njëriñ. Ji daal rek, ji daal, ji daal rek.
Maa xam te déglu ma.
Ji rek.
Hamza, xam nga lan mooy paraphrase? Xam nga luy paraphrase mooy lan ci bas ci recherche? Ah, tontu ma loolu mu continue. Hamza ubbi woon nga ko léegi de. Paraphrase mooy nga jël waxi jàmbur, changé ci tuuti tuuti tuuti, mais même maxanaa meeg lépp nga jël. Léegi daf doon wax ñetti tawasul yi dagan ak bi nga xam ne moom dafa araam ci moom. Nee na tawasul a tawasul bi asmaillahi wa sifaati yi, mooy ci turi Yàlla yi ak i meloom. Ak tawasul bil amali saalih, ci jëf ju baax joo jëf. Ak tawasul bi du'aay rajulin saalih, fekk nit ku baax mu ñaanal la. Tawasul yi nee na ñett yi moom baaxul. Xool nii mu ko teglee nii ci Albani la ko. Maa ngi nii ci Albani, boo demee page 42 ci téeréem bi, xoola une, deux, trois, ak tawasul. Maa ma continue rek.
Waaye yow mënoo dal, dalal moo gën ngay xët xëti nii rek. Nit day dal, dalal moo gën.
Dama koo bëgg a woon rek. Nee na day wedd ne moom docteur Lo day joxe référence. Loolu laa ko bëgg a woon ne docteur Lo day yàq xam-xamu jàmbur ci référence. Gis nga Albani moo ne atawasul bismin min asmaillahi tabaraka wa taala aw sifatin min sifatihi At tawasulu bi amalin saalihin qaama bihi daaxi, at tawasulu bi du'a rajulin saalih, un, deux, trois, mu bind ko te cité wut ne ci Albani la ko jëlee. Albani ne wa amama ada haazihil anwaa min at-tawassulaat fa fiihi xilaafun. Déglul bu baax, nee na ñett yi lu ko weesu wuute daf cee am. Docteur Lo du wax loolu, day dagg waxi Albani. De nañ demaat ci Taqdisul Asxaas, dane fal yon lam, docteur Lo mooy wax, nañ xam ne anna kullama wara azalika, lu weesu ñett yi, xayru masruhin, daganut. Gis nga Albani.
Walaay live bi tëb. Aba Diagne, del laal sa micro bi tuuti, day tëb de.
Ok, dégg nga, moom dane xayru masruhin, daganut.
Aca Bismillah.
Borom xam-xam yi dañ ne wuute moo ci am. Dinaa la indil Ibn Taymiya de, dan fa fii xilaafun, moom mu ne xayru masruhin, daganut. Ñu ne ko lu tax? Mu indi même waxi Albani, li annahu lam yarid fihi dalilun shar'iyyun taqumu bihi al xujja, ndax dalil wàccu ci. Xoola, Albani la jëlee wax jooju te cité wut Albani. Albani moo ne fa fiihi xilaafun. Après mu ne wallazi naxtaqiduhu, ñun Albani nag liñ jàpp wan wa nadiinullaha taala bii, dañ koy jaamu Yàlla, annahu xayru jaisin. Gis nga lii Albani ne man moom laa fas, moom la jël def ko général. Te Albani dañu fa fiihi xilaafun, waaye man nag sama position mooy daganut, xayru masruhin. Moom nag mu ne waxut xilaaf am na ci de, daa ñëw rek daa ne xayru masruhin li annahu, gis nga li mu waxoon fële, lam yarid fiihi dalilun taqumu bihil xujja. Gis nga wax ji ci Albani la ko sàccee, même phrase bi, te waxul ne ci Albani la ko jëlee, cité wu ko. Xoola, mu ne waxat ankarol ulamaul muhaqqiquuna fil usuril islamiyatil mutahaqiba. Même wax ji da koo sàccaat ci Albani te cité wu ko. Xoola, waxat ankarahul ulamaul muhaqqiquuna fil usuril islamiyatil mutahaqiba. Ana fii fu mu ko référencé? Gis nga lii ci Albani la ko jëlee textuellement, li annahu lam yarid fihi dalilun, ci Albani la ko jëlee textuellement, te maanaam cité wu ko, référencé wu ko. Léegi lii lu mu doon, plagiat lañ koy wax ci France. Maanaam suñu université bii ma nekk, maa ngi nii ci université bi, gis nga néeg bii ma nekk, néegu étudiant la. Gisoo frigo yeeg yooyu, gis nga ni mu saltee. Su ma fi kii woon, su ma fi plagier woon, dañ naan ma génnal ni université. Léegi xoola loolu, benn ngi noonu. Benn
Waaw, balaa ngay dem, déglu ma wax la. Balaa ngay dem, ma wax la benn affaire. Gis nga mbir islam boo ciy wax, am na baat yoo xamante ne mënoo ko doxal ci français bi, bu ko plaqué ci islam. Islam dama jàpp na plagiat, dama jàpp amut ci. Amul tax mën a amu ci, parce que xam-xam boo xamante ne dañ ko jëlee ak ci Yàlla ak yonenteem ngay wax, du sa yëfu bopp, da ngay jottali. Loolu la. Gis nga boo plagiat dafa mel ni yow œuvre bi yaa ko créé yow sa bopp.
Léegi wax ji fan la ko
Yaa ko créé sa bopp, kenn yaa ko créé.
Dama ne wax ankaroon Ulama fan la ko Yàlla ak yonent bi waxee?
Non, da ngay wax rek li may wax ni plagiat boobu ngay wax noonu, da nga juum.
Lii nii phrase bi mu jëlee ci Albani, fan la ko Yàlla ak yonent bi waxee?
Nang nga du plagiat.
Plagiat la kay.
Non, du plagiat. Xamul luy plagiat. Plagiat mooy œuvre boobu yaa ko créé personnellement, yaa ko créé yow kese, amul ku la ko jiitu. Yow nga ñëw ñëw jiitu ko, ñëw ñëw jël ko.
Kon jàngoo
Plagiat yow foo jànge?
Alquran la, Alquran ak sunna la.
Xanaa ñu Plagiat mooy loolu ci France.
Alquran sunna la. Amul kenn koo xamante ne sañ nga jël mbir ci Alquran, ci diine, ci diine, ci Islam.
Plagiat mooy loolu ci français. Yow foo jànge?
Islam waxuma comprendre de, comprendre dama la ne nga jël waxu
Demba, may ma tuuti léegi, may ma tuuti. Waa, déglul, déglul. Dama ne léegi laa fi wax ne moom docteur Lo nee na maanaam wàll yi bu bëggee dóor ak kiyam, nga ne ma loola da ko jëlee ci seen téere yi. Xanaa kon loolu du plagiat?
Non, du plagiat, loolu day cité nit ay.
Waaw, léegi fii lan moo tax cité wut lii? Lan moo tax cité wut Albani?
Bokkul de, bokkul de. Fii ay nit la cité. Loolu du plagiat, comprendre ba léegi de. Léegi bokkul.
Léegi lu tax cité wut Albani fii?
Waa léegi dafa am ay version xamante ne dafa d'accord ak moom, mu wax position xalaatam ci loolu. Loolu la.
Déedéet, dafa jël même textuellement.
Borom xam-xam la, bul fàtte ne docteur borom xam-xam la. Albani xam la, teegul xam-xam. Albani borom xam-xam la, teegul xam-xam. Docteur xam-xam la, teegul xam-xam.
Dama ne phrase bii nii Albani moo ko njëkk a wax, moo ne waxat ankara wal ulama. Docteur Lo même phrase bi da koo sàccee ci Albani te waxu ne ci Albani laa ko jëlee. Loolu plagiat la wala du plagiat?
Waa léegi position boobu Albani jël, Albani fan la ko jànge? N'est-ce pas da ko jàng ci islam la ne.
Albani
Da ko jàng mbir mi. Gis nga, loo mën a wax ci diine, loo mën a wax ci diine, loo mën a wax ci diine, da nga ko jàng feneen. Yàlla bëgg a xamal ci diine, loo ci mën a wax, da ko jàngee feneen.
Ah, déglu Hamza, docteur Lo, Albani dane xilaaf moo ci am, moom mu ne xilaaf amu ci, xëyru masruhin dëgg. Ela tëjoo micro bi.
Xalil, doo may ñaari baat moo xam ne wala ma xaar.
Dama ko bëgg a indil waxi Ibnu Taymiya ji mu wax ñu tàmbali la rek. Léegi xoola, docteur Lo daal di continuer: walam yunqal an ahadin minhum al qawla bi jawazi shay'in min zalika illa ma zukira an al imam Ahmad Annahu xaala bi jawaasi tawassuli bi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duna xayrihi. Ñu ne mosuñoo dégg ci kenn kenn ku mas a wax ne dagan nañu tawasul ku dul li imaam Ahmad wax ne dagan nañu tawasul ci yonent bi kese, duna xayrihi, waaye yonent bi kese, pas keneen. Bi an yaqoolu, ci ñuy wax: allahumma inni atawassalu ilayka bihi, maa ngi tawassulu ci yow ci daraja yonent bi.
Commencé del ci imaam Ahmad.
Xanaa maanaam Fii xam nga li imaam Ahmad wax da leen a arrangé wu, ndax imaam Ahmad dana dagan nañu tawasul ci yonent bi.
waaw.
Moom nag moom daf ne léegi nag moom dane mosuñoo dégg ci kenn ku wax ne dagan na ñu tawasul ci keneen ku dul li Albani ngi nii. Dane imaam Ahmad daganal na ñuy tawasul ci yonent bi, waaye ci moom kese wax doo fa xat wa ajaaza xayruhu. Am na ñeneen te imaam Shawkaani daganal na ñuy tawasul ci yonent bi ak ñeneen nit ñu baax ñi. Ak tawasalu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wax doo dégg nga, ak tawasalu bi mu ko docteur Lo ni muy yàqee xam-xam rek, maanaam ni muy fenalee borom xam-xam.
Ñëw ci ba pare.
Ndax am imaam Ahmad daganal na ko ak imaam Shawkaani. Docteur Lo ne imaam Ahmad kese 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 lañ ko jëlee. Lan moo tax ba muy jël ci Albani mu dagg imaam Shawkaani bii mu wax? Te imaam Shawkaani nee na daganal nañu tawasalu ci yonent bi wa bi xëyri ak keneen ku dul yonent bi minal anbiya, ci yonent yi, wa saalihiina, ak sëriñ nit ñu baax ñi. Lii lay bañ. Léegi xoola boo demee ca docteur Lo dane ci Ahmad kese kese lañ ko jëlee, walam yunqal an ahadin minhum al qawla bi jawaazi shay'in min zalika ila ma zukira an al imam Ahmad annahu qaala bi jawaazi tawassuli bi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duna ghayrihi bi an yaqula allahumma inni atawassalu ilayka bihi. Wa huwa, fii mooy problème bi, nee na te loolu sax muqtada ihda riwaayatayni anhu, benn la ci ñaari riwaaya yi ñu jëlee ci imam Ahmad. Wa riwaayatun uxra, am na beneen riwaaya, hiya boobu moom al muwaafiqatu li xawli saairi al a'immati Abi Hanifa wa Malik wa Shafi wa ghayruhum min al a'immati. Nee na boobu moo dëppoog li yeneen ngir yi wax, yeneen kilifa yi comme Abu Hanifa. Dèjà waxal na Abu Hanifa lu dul dëgg, Malik waxal na Malik lu dul dëgg, Shafi mësu koo dàq ak ñeneen. Dégg nga, léegi nee na lii mu wax, xoolal, da koo noté, note de bas de page bi, référence bi la lay wax. Mu ne la un, boo demee danaa la ci Ibnu Taymiya la ko jëlee. Loolu laa la bëggoon a wan. Nga un, boo demee mu ne la Majmuul Fatawa volume 1 page 140, yaa ngi gis. Dama ko su ma paree lii mu wax ne maanaam beneen riwaaya laa bëgg wax ne amut. Daa fenal Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya leneen la wax ne daa am beneen riwaaya, mu dagg ko ne tawasul moo am ñaari riwaaya yu jógee ci imam Ahmad. Léegi mu ne te yooyu moo dëppoo li Abu Hanifa wax ak Malik ak Shafi. Abu Hanifa daa am lu muy bañ ñu koy wax, mooy lii, te moom sax indi na ko: laa yanbaxi li ahadin an yad'u Allaha illa bihi. Mu ne wa akrahu, dafa sib, araamalu de, sib mooy d'accord ma ci rek, an yaqulu, ñuy wax asaluka bi mahaqidil izzi min arshika, maanaam di jël màggaayu aras di ko yeewalee tedd nga suñ borom. Loolu lay dàq, maanaam da koo sib rek, mais mosu ñëw araamal tan. Gis nga mu ne loolu moo dëppoog, man daa am beneen riwaaya buy dàq tawasul, te boobu moo dëppoog la Abu Hanifa wax. Malik musta dàq tawasul, Shafi musu koo dàq, ñeneen ñi tamit noonu. Mu kenn musta dàq tawasul ne daganut lu dul Ibnu Taymiya. Loolu maa ngi lay défier nga indi ma ko, man maa la ko wax. Maanaam salaf saali amul kenn ku mus mas a wax ne tawasul da baaxut ku dul Ibnu Taymiya, te Ibnu Taymiya du bokkut ci salafu saale. 700 at ginnaaw yonent bi la fi nekkoon. Maa ngi ci Majmuul Fatawa bi mu wax, volume 1 page 140 la wax. Boo demee dane laaj nañ seexul lislaam Ibnu Taymiya, su ila seexul lislaam rahimahullahu taala hal yajuuzu tawassul bi nabi sallallahu alayhi wa sallam am laa, ndax dagan na ñuy tawasul ci yonent bi am déet? Fa ajaaba, muy tontu. Tontu bi moom daa xaw a gudd, waaye riwaaye laa la bëggoon a indil. Mu ne alhamdulillah, ama tawassulu bil imaani bihi wa mahabbatihi wa taahatihi wa salaati wa salaami alayhi wa bi duhaihi wa shafaatihi wa nahwi zalika mimma huwa min afalihi wa afali alibadati almahmud biha fi xaqihi fa huwa mashruhun bi ittifaqil muslimin. Nee na tawasul ci yonent bi ci gëm ko ak bëgg ko ak topp ko ak di julli ci moom, yooyu noonu daal, ak di sàkku ñaanam ak akum ram moom. Nee na yu mel noonu daal ci ay jëfam ak jëf yoo xam ne nii daal ñenn ci nga xam ne ñoo aju ci yonent bi, nee na loolu luñ daganal la. Wa kaana sahabatu radiyallahu anhum yatawassaluuna bihi fi xayaati yi, saxaaba yi daan nañ tawasul ci yonent bi bi muy dund, comme ni nga wax. Xam nga Ibn Taymiya day dàq tawasul bu génnee àdduna. Wa tawassalu ba'da mawtihi, ñu ngi doon tawasalu ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, Bil Abbas, ci Seydina Abbas, ammihi, mi baayam bu ndaw. Kama kaanu yatawassaluuna bihi, ni ki nga xam ne bi fi yonent bi dund noonu lañ ko doon defee, bi mu fi jógee ci Abbas lañ ko doon defee. Daa bëgg a dàq ne bu fi yonent bi jógee kenn wurta tawasulu ci moom. Ibn Taymiya da koy dàq. Léegi nag waaye Ibn Taymiya fii dafa indi ak maandu, mu ne wa amma xawlul xaa'ili, bu dee kii wax ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi, bi fi yonent bi jógee am ñuy tawassalu ci moom, fa lil ulamaa fii xawlaani, borom xam-xam yi ñaari wax lañ ci wax. Docteur Lo waxut ñaari wax, dane daganut. Gis nga maandu, ñàkk maandu gi laa leen.
Docteur moom da koo dàq mutlaqan, moom daf koo dàq ci lu mu mën a doon, moom daganut.
Daganut la wax, ma ngi nii fal yoxalam nañ xam ne ana kullama wara azalika, lu wuuteeg ñett yi xayru masruhin, daganut. Loolu buñ ko ci laajoon, xam nga maa ñàkk maandu mooy daaroon.
Mu borom xam-xam la, amul mun am jël position ci benn mbir, ci benn masala.
Waaw, daaroon wax sama position waxu waa lii ban position, déedéet, dana daganut.
Ah, boobu den daganul kañ moom moo loolu la gëm, loolu la gëm.
Kaama wax la ni ñuy jëlee, waa déglu, kaama wax la ni ñuy jëlee position. Albani moom bi mu dikkee dane wa amma ma hada haazihil anwaa min at-tawassulaat fa fiihi xilaafun, am na xilaaf, waaye wallazi naxtaqidu, man sama position, man Albani bi nga xamee ne wa nadinu laa bi moom laay jaamoo Yàlla, ana wa xayru jaayisin, mooy daganut, wala masruhin, mooy du yoon. Albani moom fii dafa maanu, dane woote am na ci, man sama position mooy daganut. Docteur loolu la waroon a wax, moom dafa dagg lee jël li Albani wax ne daganut, moom mu def ko général. Loolu lañ la wax, dafoo doo jinne jàpp la. Nii la ñuy def.
Docteur Ahmed Lo Dakar Lo bu démb doon tey du bind téere bi, bu ko leeroon Ibra Faate ngi ñëw. Ak
Gis nga, man wax naa leen ko démb fii, wax naa leen démb bi affaire, benn affaire boo leen bàyyiwoon.
Yow ragaloo Yàlla, Hamza, Hamza, yow ragaloo suñ.
Déglu ma rek, déglu ma rek, dama leen benn affaire.
Lii bu doon suñ sëriñ ko def, bu doon suñ sëriñ ko def tey.
Dama jàpp ne Dama jàpp ne, waa déglu leen ma, dama jàpp ne man doomu aadama amul ku dul juum si sur terre.
dañuy takk suñu.
Ne dama la ne même suuf yaa ngi koy sax dafa am ay borom yu juum comme ñi c'est les salafistes.
Waaw, nangu nañu.
Dama ko mos a wax. Mais léegi nag ma xamal la benn affaire. Gis nga ni ngeen di dugg ci téere docteur Lo, di ci yër, di ci xool, boo leen dugg ci mbirum Sëriñ Tuubaa téere, mën ngeen gis foofu ay njuumte.
Waa génneel, ubbil, ubbil.
Waa dem leen rek, lu tax doon dem ci loolu aussi?
Waa déedéet, ñun kay moom xoola.
Parce que da ngeen nekk ci maanaam.
Dañ xoolal, dañ laa défier, dañ ne la ubbil, ubbil nga andi, nga andi laa la ubbil nga
xam nga Dama leen bëgg a xamal ne
maa ubbi sa téere sëriñ. wane la li mu wax ne du dëgg. Yow ubbil sama téere sëriñ.
Boroom xam-xam boo mënti dem mën nga fekk ci ay njuumte ci.
Bind kenn di ko jéem ci diine ji.
Non.
Phrase danaa ne diwa ko wax.
Yu gën a garaaw yi mën na am, yu gën a garaaw takk sa mën a am suñu fi xam.
Xam nga yow mën naa am nga yow ay probabilité, ñun nag dañ laa wan li am.
Problème bi loolu xam nga lañ problème bi, ay boroom xam-xam ñooy wax.
Moom ngay def nii.
Xam nga man dama jàpp boroom xam-xam la di wax, di jum, di gis dëgg comme ku mënti doon, da may dégg.
Léegi ma indi la téere bi mu sàcc wala léegi ma indi la téere bi mu sàcc.
Léegi
Profondeur kii.
Léegi ma indi la téere bi mu sàcc wala.
Léegi Xalil, Xalil, may ma tuuti rek, Xalil, may ma tuuti ma am tamit lu ma leeral.
Asalaamaaleykum Hamza.
Ma laajte leen benn question.
Léegi yóbbu ma grand écran.
Ma laajte leen benn question.
Yóbbu ma grand écran.
Ngeen yéen ñi maanaam yéen.
Nga ñu laaj.
Bu dee yër ngeen.
Dañ la bëgg a tiiñal fii di la wan fenn docteur yi.
Bu dee yër ngeen Bu dee yër ngeen
Non, non, xaaral. Bul laaj dara.
xam-xam lañ
Yër ngeen.
Ndax démb da nga ñoo laaj ab laaj, ñu tontu la ba noppi, buñ la laajee tontu.
Serigne Touba téere ak
Bu dee yër ngeen mbindam, kay ma laajte leen.
Hamza.
Kay ma laajte leen.
Am na modérateur ay Atlanta ngi yéex xamul faratay julli.
Atlanta moom daa dox moom.
Kaay leen ma laajte leen, kaay leen ma laajte leen.
Li ma wax fii Serigne Touba
Bindam Sëriñ Tuuba wax benn waxam rek ngeen wax ma ci, ngeen expliqué ma ci.
Léegi.
Laaj wuñ nga ñuy laaj.
Ma kii ma leeral.
Non, dafa simple.
Léegi fii Docteur.
Yéen a may laajte docteur kañ naa leen laajte seen Tuuba
Ba pare da ngay ubbi sa téere nga jël.
Xaadim, Xaadim, ñëw Xaadim Quran.
la la société C'est simple. Yéen da ngeen ma laajte si docteur.
Hamza, Hamza, tëjal sa micro tuuti Hamza.
Ma ne la docteur mën na juum Mais mën naa leen laaj seen Tuuba.
Hamza, tëjal sa micro tuuti. Hamza.
Déedéet, mën na juum ak
Du juum, lii du juum ak fen la, lii du juum ak fen la, fen xam nga juum ak fen.
Dëgg Yàlla nekk da wahabis dara.
Serigne Touba téere bi di juum si téere bi.
Waaw, déglu leen.
Ngir Yàlla.
Léegi déglu leen, maa ngi ñaan ñu teewlu. Léegi fii maa ngi si Taqdis volume 1 page 549, Taqdis volume 1 page 559. Docteur si commencement téere bi ba muy wax manhaji fil bahsi, si commencement téere bi volume 1, dana man docteur kat lépp lu may waxal sufiyanke yi dinaa fexe ba référence yi may joxe mooy damay dellu si téere sufiyanke yi, damay dellu si téere sufiyanke yi. Su may joxe ay référence yi sufiyanke yi damay dellu si téere sufiyanke yi. Loolu la waxoon ci commencement bi, ndax loolu mooy maanu si xam-xam. Léegi docteur fii mu wax ne léegi mu indi waxu Tilimsaan, mu indi waxu Tilimsaan page 559, waxu Tilimsaan page 559. Aywa, léegi wax jaa ngi ni wala ma qiila li Tilimsaan, banu waxee Tilimsaan alquraanu yuxaalifu fusuusukum, alquran kat dafa wuuteeg fusuus bu Ibnu Arabi. Tilimsaan sarxa na ko, alquran kulluhu shirkun wa innama tawxiidu fi kalaamina. Fa qiila lahu fa ida kaana alwujudu waaxidan falima kaanat alzawjatu xalaalan wal uxtu xaraaman? Fa qaala alkullu indana xalaalun walakin haulaai almahjubuuna qaalu xaraamun fa qulna xaraamun aleykum. Indi waxu Tilimsaani mu ne Tilimsaani dafa wax ne alxuraan lépp bokkaale la, tawxiid mu ngi ci sunu wax. Kon bu fekkente ne wujud bi benn la, sa sœur xaraam. Mu ne Tilimsaan ni docteur Lo ni Tilimsaan ni lépp si ñun dafa dagan, waaye ñii nga xam ne ay mahjubuun lañ ñoo ne dafa xaraam, ñu ne leen dafa xaraam si yéen. Léegi docteur Lo, li nga wax nii fan lañ koy fekk? Ndax si téere Tilimsaan lañ koy fekk wala si ban téere? Jox ñu référence. Docteur Lo si commencement bi dafa waxoon ne bu ma indee waxu suufiyanke ñoom si seeni téere laay dellu, ñu xool ba xam dellu na, def na lu ñuy tuddee al adala al ilmiya, mooy maanu si xam-xam, dellu si téere suufiyanke yi. Docteur Lo ne lii ma wax nii kat deux mu ngi, gis nga référence bi deux mu ngi si alfurqaan bayna al awliya bu Ibnu Taymiya. Kon docteur Lo lii mu tuumaal Tilimsaan ne lépp
Sa micro bi day tëb de.
Ah, lii docteur Lo wax, ñu yaakaar na day dellu si téere Tilimsaan, mu ne lii mu ngi Ibnu Taymiya moo ko nettali. Ibnu Taymiya nga xam ne noonu tasawuf la. Ñaareel ba mu ngi si Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya ba tey mu ngi si Majmuul Fatawa. Gis nga kon docteur Lo li mu waxoon ci commencement bi ne man ci téere sufiyanke yi laay dellu, indi na ñaari référence yoo xam ne du téere sufiyanke yi. Léegi ñu dem si Alfurqaan baynal awliya bu Ibnu Taymiya. Docteur Lo nee na wax ji ma wax kat soo demee si Alfurqaan baynal awliya page 88 89, page 88 89, di nga fa fekk waxu Tilimsaan bii, da nga ko fa fekk Alfurqaan baynal awliya safha 88 89. Léegi ñu dem si téere boobu nga xam ne Ibnu Taymiya moo ko bind, mu toxal fa waxu Tilimsaan, ñu xool ba xam dinañ ko fa fekkam déet. Léegi Alfurqaan mu ngi nii, Alfurqaan bayna awliyaa irrahman wa awliyaa seytaan. Ban page la? Ban page? Page lan la wax? Page 88. Page lii la, page 88. Ah, page bi xam nga lan moo fi waxu Tilimsaan nekku fi. Lu fi nekk mooy ay aaya alxuraan: aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin, yaxkumu biha nabiyuuna, amanna billahi, fa diinu anbiyaa
Gëm naa leen wax ni li ak a yomb li nga wax nii, njuumte bi toll nii université mënu ko def, ko xam ne day soutenir une thèse mënu ko def. Li ngeen di wax nii dafa yomb trop. Xale boo ko waxee xale sa du ko gëm. Mun nga référé yoo xamante ne boo demee foofu doo ko fekk foofu, du fekk ay yeneen. Non, amul sens quoi, amul sens.
Xam nga
Amul bopp, amul genn. Yow boo toogee di jàng, boo toogee maanaam devant un jury, boo toogee ci kanamam booy wax, boo expliquer, da ngay expliquer lu leer, ñu dem référé xool même balaa ngay bind sax ki lay maanaam ki lay prof bi nga xamante ne moo lay suivre, kooku day am na ay version